Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire. Ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di suivre seen bi di Lutte TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Démb amoon na combat yu mag a mag yu amoon, waa Jàmbaar amaloon ko fee ci Arène nationale. Gis ngeen combat yi nam demee, gis ngeen la fa xew lépp. Avant tout di leen jaale rek, di wax Père Gaston fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee, yàlla na ko su borom yërëm te jéggal ko ay jëfam te tàbbi ko ci àjjana firdawsi ak mbokkum jul ba mu fekk ak ñoo fa fekk. Ñu ngi ñëw fii nii tey ci kër Talfa, fas yéene sekk waxtaan bi ak waajuram bu jigéen. Duñ def loolu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay. Ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sang-sangu yi, sant sama ñaari waajur, di doole sant rek. Sant naa Yàlla, sant Yonent bi, ndax comme que sama doom dem na ci jàmm, ñëw ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu wér. Waaw, doole sant Yàlla bu wér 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 wér.
Démb ñu ngi fi ñëwoon ci départ bi avant Talfa di génn, fekkoon la ci togg yeeg yooyu. Ñu ñëwaat fi même heure, fekkaat la yaa ngi nekkaat ci togg yi ak séddale yeeg yu demee noonu.
Waaw, dama ànd ak samay dëkkandoo rek démb, def sama waajtaay, waaj rek na ma ko daan waaje yeneen combat yi. Kem ni ma waaje woon lii passé, noonu laa waaje waat démb. Waaj naa, préparé naa, def naa sama yëpp. Waaye nag Yàlla sunu Borom ak ndogalam. Yàlla moom moom ndam jox na ko Youssou Ndour. Yàlla na ko jik, yàlla na ko jik, yàlla na ko jik, yàlla na ko jik, yàlla na ko jik ak i waajuram ci barki Yonente bi, mu muurloo ko, ndax sama ñaari doom lañ. Talfa sama doom la, Youssou Ndour sama doom la. Kon nag ñoom ñaar ñëpp ñoo yem si man. Tal da doon uti, Youssou Ndour di uti. Yàlla jox na ko Youssou Ndour, yàlla na ko jik. Man nag na ma doon àndee samay dëkkandoo ak samay famille, noonu laa àndee ba tey rek. Ñu jàpp rek te bàyyi. Ba nu jàppee ba léegi bàyyiwun, découragé wun. Démb ba Talfa ñibbisee, dafa mel ne Talfa moo jël làmb ji. Tey jii ba nu xëyaatee ba ma yeewoo, dafa mel ne moo jël làmb ji. Démb fii nga ma fekkoon, tey fii nga ma fekkaat. Ñëpp nga nee toog, ñee ñoo di ay moroomam, ñee samay famille la, ñii ñooy ànd ak moom, foondoog moom, màggandoog moom, ñëpp ñoo ànd. Waaye nag sant naa Yàlla, sant Yonent bi, sant sama ñaari waajur, ndax sama liggéeyu ndey wallu na ma ak sama barke baay, ndax mënoon na gën a ñaaw, mënoon na demee neneen. Waaw, waaye kon nag comme que nii la demee, sant naa Yàlla bu wér.
Démb instant bi combat bi nga xam ne mi ngi daw boobu, yaa ngi ko doon seetaan?
Seetaanuma ko moom, dëgg Yàlla. Sama doom heure buy bëre mënuma koo seetaan, damay téye sama kurus di ñaan ci Yàlla, di ñaan ci Yàlla laa man, waaye mënuma seetaan sama doom. Am na jom, am na njàmbaarte. Li ko dal démb, njàmbaarte moo ko ko may. Njàmbaarte tal dafa am jàmbaarte, loolu la judduwaale. Njàmbaar gi da koo judduwaale, barki Yonent bi. Du daw. Loxo bi bu summeeku woon ba wàcc sax, wallaahi bu eggu suuf du daw, du signalé mukk, du ko mës a def. Loolu moom leer na ma, du ko mës a def. Waaye nag sant naa ko, sant baayam. Papa moom am ma fayam ci àdduna, dama koy bàyyi Yàlla sunu Borom. Ban koy teeru yoonu Màkka, jox ko caabi kër, caabi oto. Loolu laa koy ñaanal ci papam, te Yàlla mën na ko te dina ko def, dina ko may sama doom, waaw.
Loxoom bi simeeku, ndax loolu c'est la première fois mu dal ko wala Talfa dafa am problème loxo bi nga xam ne day simeeku?
Déet, mosu koo am. Amul problème mu loxo, amul problème mu tànk, mosu koo am. La première fois démb Laa ko mos a gis ci moom. Démb la mos a am. Démb daal la mos a am. Ndogalu Yàlla rek moo ñëw. Ndogalu Yàlla rek moo ñëw. Yàlla daal lu mu la nattu rek, nangu ko rek, delloo sa xel ci Yàlla sunu borom. Xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla moo ni woon démb ndam le du ñëw fii. Kon nag ko ko Yàlla jox, Yàlla na ko muurloo, Yàlla nay njëg laayam ci barke yonent bi. Youssou Ndour, Yàlla na ko jig.
Seetaan woon combat bi, mais ban moment nga yëg ne kii di sa doom di Talfa ñàkk na làmb ji? Ban moment nga ko yëg?
Talfa ba muy départ, xam naa ne ndam li du ñëw. Ba muy départ, man am naa yaqimu ne rek ba mu taxawee ci buntu kër gi, man xam naa ndam li du ñëw. Waaye nag lépp rek dama ko boole gëm Yàlla, gëm yonente bi. Dama gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm sëñ Fallou bi ma yaakaar. Man sëñ Fallou rek laa yaakaar, dama ko gëmoon. Waaye nag ni mu ñëwee neex na ma, sedd na sama xol, neex na ma torop, dara naqariw ma ci. Waaw, maa ngi ñaanal nag képp kuy topp Talfa ci barki yonente bi, yal na la Yàlla may wér, yal na Yàlla may gudd fan, yal na Yàlla may wërsëg woo yore say waajur, te lépp lu mu am yal na ko bokk ak ñu topp ci moom. Sama famille dama leen di ñaanal. Maa ngi ñaanal Binta Gaye mee toog ci waañ bi, di ñaanal Seyna bu sama dëkkandoo, Mareetu Sàll tamaane, ñoom waa Mbayeen gii maa ngi leen ñaanal, Awa Sidibé maa ngi leen ñaanal, ñoom Xadi Kan, Mari Sall, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ndax heure bu sama doom jógee rek, su ma nduggee rek, su ma ñëwee rek, damay teg rek, ñoom ñooy togg, ñooy séddale, ñooy servi, ñooy def yëpp. Seegey Kaaw, Papa Sidi, mënuma leen a fay. Mor Jaara Mbàkke baayam, Mbàkke moom baayam la, kooku moom dafa def lu ko war. Kamaay maa ngi leen di sant ak Papa Sidi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Sonn nañ, sonn nañ fa sonn dale ba fam yem, sonn nañ ko sama doom ji. Waaye nag Yàlla mi ngi ki bëtam, mi ngi leen di xool. Waaye sant naa ñëpp, waa Cambérène ñëpp, kullu Cambérène, Parcelles 26 ba fépp fu supporter Talfa nekk rek, maa ngi koy sant. Yal na leen Yàlla may wér, yokku leen wér, may leen kartan. Yàlla may ko combat léegi ñu defaat nan defoon ci barke yonent bi.
Talfa ñàkk combat am, ñëw si koñ bi, ñu gungewaat ko mu fees dell. Instant boobu noonu lan nga doon yëg?
Xanaa bég rek, barke Serigne Fallou Mbacke, dama bég. Ndax man, pour man Talfa laalul suuf, pour man sax daanuwul. Ndax ba muy dem nañ ko gungee woon, ba muy dem ba muy ñëwee itam noonu leen ko gungee. Kon nag damaa bég, sant Yàlla, julli ci yonente bi, sang-sang yi, sant Yàlla laa def. Damaa bég. Talfa ñëwu démbam, demu démbam ak ñëwu démbam, damaa kontaan comme def ko yeneen combat yi, noonu la mel ci man. Dama bég, kontaan. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko wér ak wérle, may ko sutura su sax dàkk, may ko wërsëg wu bari te barkeel, mu bokk ko doomu aadama yépp. Lu mu mébat ci doomu aadama rek, Yàlla na ko ko sunu borom àggaleel ci barki yonente bi. Yàlla na toog ba naan papaam caabi oto baa ngi nii ak caabi kër gi, te giñ naa ko ci Seera Faal, da koy indil. Barke Xaadim Rasuul, dina ko indil papaam. Man bu defalee noonu papaam rek, Yàlla su ko neexee mu jël ma. Barke Alaaji Fall, bis bu teralee waajuram bu góor, man amatuma problème. Su neexee Yàlla na ma jël ma dem tëdd.
Ana tey lan ngay conseil ñi nga xam ne tey ñooy ay moroomam, ay supporteram, ànd ak moom ba fu mu génnee ñu génn, même bu dul combat sax dañuy gis dañ koy fréquenté, ñi ngi ànd ak Talfa? Lan nga leen di conseil, xale yi ko topp?
Xanaa ñu ànd ak xolu muñ, nan ànd ak muñ te xam ne Yàlla sunu borom moo dogal lii. Du ci ñoom, du ci Talfa. Ñoom dañ doon uti, ñàkk nañ. Nan gëmaat seen bopp, takkaat, ñaanaat sunu borom mooy maye. Kenn du maye ku dul Yàlla sunu borom mooy maye. Dañuy ñaan nag di sabablu, Yàlla na ko Yàlla mayaat, Yàlla may leen wér ak kartan, Yàlla na ko sunu borom def. Nañ am xolu muñ rek, nañ muñ rek, lii du dara. Nan xooyal sunu galaas ak sunu meew rek, naan ko rek, saral sunu xol, xam ne tal bégal nanu, bégal na leen ba pare, neex na ba pare, bu fi yeman sax neex na.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax yaay.
Jërëjëf.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène, Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.